حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Comme ni ma leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek, ñoo ngi ci bis bii nga xam ni dañ ci fàttaliku Serigne Massamba Kanni Bousso, muy bis boo xam ne bisub ñaan la, waaye bisub dajeeg bokk yi. Niñ leen ko waxee woon, ñu demal leen ci njaboot gi fenn fu nekk, comme noonu ngeen ko gisee, ñu fekk fa mbokki laqarab yi, waaye fekk fa mbokki taalibe yi ñuy amal li nga xam ne mooy seen ziar. Ba tey noo ngi fii ñëw ci kër Serigne Cheikh Abdou Bousso moom Serigne Bousso Maram. Moom it bi nu ñëwee gis ngeen ko, bokk yi tedd yi ñoom ñëpp fekk nañ leen fi ñuy amal seen ziar, comme noonu ngeen ko gisee ci suñu image. Waaye ni ñu ko waxee, Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, comme ni ma ko waxee woon ci bëccëg rek, muy kenn ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Serigne Massamba Kanni. Moom it mu yebal délégation bu am solo, ñoom it ñu teew fii ci kër mbokkam, waaye xaritam, waaye wëllëreem, Serigne Bousso Maram. Ci délégation ba Serigne Mourtada Mbacke Mesam moo ko jiite, ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, Serigne Bassirou Mbacke ak Serigne Mbacke Kanni Mesam ak Serigne Cheikhouna Anne. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw fii jëmmal, waaye ñëwal fi Serigne bi. Waaye ginnaaw boo xamante nag bokk yi siyaarente nañ, saafonte ak ki nga xam ni mooy Serigne Cheikh Abdou Bousso, tàllal nañ ko sunu micro mu yëkkati ay kaddu ci bis bi nga xam ne bisu fàttaliku la, waaye bisub ñaanal la, waaye bisub daje bokk yi la. Ana lan la ñuy fàttali ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy Serigne Massamba Bousso Kanni?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñi saara bu baax tey jéggulu tey baalaq ñëpp, di jéggulu bu baax ci kàddu yi ñi bëgg a yëkkati. Leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Alhamdulilah, ñeen saara bu baax mbokk yi fi teew yëpp, saare kilifa yi fi teew. Sant bu baax, sant rek, sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Waaw, ñu sant bu baax. Li waraloon daje bii nag ci bis bi, bis bu tedd bi, leen dong la, muy taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne sëñ bi da koo gërëmoon ba defal ko xéewal gu rëy. Xéewal googu moom lañ jàpp di ko fàttaliku saa bis bi agsee. Waaw, te mooy Sëriñ Massamba Kanni Bousso mu Sëriñ Bousso bi. Mooy sëñ bi da ko wanoon yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, muy xéewal gu rëy nag goo xam ne ñu ci sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, di ci sant suñu Tuubaa bu baax a baax, sant goo xam ne amul fu mu yam, muy xéewal gu rëy. Muy sëñ bi da ko wanoon Rasulullah sallallahu wan googu moo ko wanoon nag, moom lañuy fàttaliku ci bis bi tey. Waaw, moom lañuy fàttaliku ci bis bi tey. Di ñaan yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëñ bi, daje ceeg ngërëmal sëñ Massamba Kanni, daje ceeg lépp li fa waay def daal ci bis bi ak jokk mbokk gi lépp, yàlla na ko suñu borom mottali, defal ñu ci xéewal. Waaw, di sant bu baax nag sëriñ bi muy bu tedd bi muy sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou. Waaw, moom fi yabale délégation bu am solo ñu ñëw ci kër gi jël ko. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax, ku amu toppatoo la ci njaboot gi ak am seen yëg. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ci sant bu baax, sant goo xam ne amul fu mu yam. Li moom wax dëgg yàlla mënuwuñu wax sax, waaye comme que kilifa dafa yebale moom, faaw ñu def ci liñ man suñ kem kàttan rek.
Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu ci ndimbal ak tawfeex. Di sant bu baax suñu di sant Mbàkke ci yëg gi mu moo xam ne man naa wax, man naa bañ a yable sax, maanaam ci gàttal, maanaam lii ak yable gi mu yable daal ak yëg dëgg lay tegtale ak maanaam fonk wëllëre rek. Waaye bu ko neexoon mënoon naa yii yëpp mën na ko ci bañ a fekk. Waaw, waaye ñuy sant bu baax ci taxawaay bi, di sant bu baax kilifa yu tedd yi mu fi yebal. Seen ñëw nañ fi teew fi taxawaay bu rafet, teew bu rafet. Jiital si Murtala Mbàkke mu Sëñ Abdu Samat, sëñ bi yebal na ko fi mu teew fi, ak Sëriñ Fallu Mbàkke mu Sëñ Abdu Samat ak Sëriñ Basiiru. Waaw, ñëpp sëñ bi yebal na leen fi. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, ñu yàgg koo màggal te ñu yàgg koo nangul. Anam jën ñu ci am tawfeex di daje ngërëmal sëñ bi. Ñu jéggalu bu baax na ci kàddu yi njëkkati, dañ doon jéem rek waaye mënuñu sax daanaka wax ci bari.
Macha Allah.
Waaw, nu suñu borom boole dimbale def ñu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa.
Amiin barke.
Ñi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci ab taalibe daal, yàlla na sax ci ñun ba ko roog suñu ruu gi di tàqaloog jëm ci.
Amiin barke.
Waaw, ñu ngi ñaan bu baax, jërëjëf, suñu xol sedd na guy.
حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.